Nous ne méritons pas d'avoir des candidats à l'élection présidentielle ñoo xamante ne yow boo leen xoolee xeeb leen. Mais ban dëkk lañ nekk?
Loo leen ëppale?
Mais parce que un, ñu si bëri ñu ay candidats lañ ñoo xamante ne musoo sax gérer ASC bi sa koñ bi sax xamuñu la. Nga xëy ne da nga bëgg nekk président de la République, jaay sa ginaar ba mu neex la, xëy ne man dama bëgg nekk président de la République. Nga xëy ne yow ndongo daara nga, yow yaay candidat ndongo daara.
Mais loolu seen responsable, loolu ñoom ñi ko bëgg. Seen sañ-sañ la, seen responsabilité la.
Mais Babacar- Babacar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwuñ kenn. Kàddu yi ñu ngi ko yëkkate àllarba 27 ci weeru rajab 1445 hijriya, dëppook 7 février 2024, moo tombeek bis bi ñuy yëkkati kàddu yi, di ko yëkkati ci turu mboolem doomu daara yi nekk biir Sénégal yépp ak bitim réew, di ko yëkkati ci turu mboolem daara yi alquran yi nekk ci biir réew mi, waaye di ko yëkkati en tant que doomu daara bu bokk ci ñoom, en tant que jàngalekatub alquran boo xam ne dañoo tooñ ay mbokkam ci yëkkati ay kàddu yu tegginuwut teg ko ci seen kaw, moom mu yëkkatiwaat kàddu pour tontu leen. Ki wax wax ji nag ba waral tontu bi, lam wax mi ngi ko wax altine jii di weesu, dëppook 25 ci weeru rajab 1445, dëppook 5 février 2024. Mi ngi ko waxee ci benn rajo bu ñuy woowee RFM, ca jataay ba tudd RFM matin, ci njiitul Babacar Fall ak Georges Déthié. Ñu dalaloon ca ngóor suñuy woowe Moussa Bocar Thiam, mu yëkkati fa ay kàddu yu ñàkki teggin jagleel ko mboolem doomu daara yépp. Kàddu yu discrimination te mooy boddi konte ci biir xeet, waaye kàddu yu xeebeel yum jagleel ay mbokki sénégaleem ngir xeeb seen métier. Moussa Bocar Thiam ci biir ay kàddoom nee na jaaykatu ganaar yi nekk Sénégal ñoom ak doomu daara yi ñoo bokk yam, amuñu benn mérite ci war a mën a jiite Sénégal, maanaam amuñu droit nekk candidat ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Mu waxee ko ci façon waxiinu gaaruwaale, ndax ci biir ay kàddoom nee na jaay sa ginaar bam neex la nga jekki-jekki dikk na yow da ngaa bëgg a nekk président de la république. Ku ne xam na ne wax jooju Anta Babacar Ngom la ci jublu ak donte tuddul aw turam. Mu dolli ca wax ne jekki-jekki dikk na yow yaay candidat wu ndongo daara yi, wax jooju itam ñëpp xam nañ ne Sëriñ Mbuub la ci jublu ak donte tuddul aw turam. Moussa Bocar Thiam, ñun doomu daara yi dañ ñoo yar ci aw fit, moo tax ku dul Yàlla ragaluñ la. Te it amuñu complexe ku mën a doon, koo mën a doon da ngay wax jox ñu, ñu wax delloo la, ragaluñu discuter ku mën a doon. Te it dañoo yar ci kàddu, ñun duñu wax di gaaruwaale, ndax dañoo jàpp ne wax di gaaruwaale nit ku responsable du ko def. Ñun bu ñuy wax liñ bëgg a wax day leer naññi, ñëpp xam ne lii mooy liñ bëgg a wax. Ki moom wax ji day leer naññi, ñëpp xam ne kii mooy élément déclencheur wax ji. Li ñu tax di wax muy li wund wax ji it day leer naññ, ñëpp xam ne sababu wax ji lii la. Nee ñu wax nag balaa doon dëgg day tungoom seede, te nettali ci kàddug borom la dàqe. Kon ñu bokk teewlu la Moussa Bocar Thiam waxoon keroog, jagleel ko doomu daara yi, door a dellusiwaat ci tontu bi.
Nous ne méritons pas d'avoir des candidats à l'élection présidentielle ñoo xamante ne yow boo leen xoolee xeeb leen. Mais ban dëkk lañ nekk?
Loo leen ëppale?
Mais parce que un, ñu si bëri ñu ay candidats lañ ñoo xamante ne musoo sax gérer ASC bi sa koñ bi sax xamuñu la. Nga xëy ne da nga bëgg nekk président de la République, jaay sa ginaar ba mu neex la, xëy ne man dama bëgg nekk président de la République. Nga xëy ne yow ndongo daara nga, yow yaay candidat ndongo daara.
Mais loolu seen responsable, loolu ñoom ñi ko bëgg. Seen sañ-sañ la, seen responsabilité la.
Mais Babacar- Babacar.
Kàddu yi Moussa Bocar Thiam yii nag ñetti mbir rek moo ko waral. Bu njëkk bi mooy ñàkk a xam, ñaareel bi mooy complexe gu nekk ci moom mu dig yaras, ñetteel bi mooy jéem a défendre lu tegewul ci dëgg bam di la yóbbee ngay song say mbokki sénégalais di leen suufeel ngir xeeb seen métier. Ñu taxaw ci point bu njëkk bi te mooy ñàkk xam gi. Moussa Bocar Thiam, xanaa xamoo ne yow doomu daara yi ñoo lay fay salaire? Ndax réew moo mën a dugg ci àdduna bi, seen koom-koom muy seen économie dafa taxaw ci ñaari tànk pour mën a dund, muy secteur formel bi ak secteur informel bi. Amul benn état bu mën a dund sans secteur informel bi di dox na mu war a doxee. Te Te secteur formel bi li mën a employé ci aw nit bariwul. Secteur informel bi moo ëpp fuuf lu muy jël ci aw nit. Càmm ga, napp ga, mbay ma, commerce ba fii ci Sénégal, lu ëpp ci ña ca nekk ak yeneeni secteur, 100 boo ca jël 90 ba ay doomu daara lañ. Boo demee bitim réew it ñoo fa gën a bari. Lan moo waral loolu? Ñoom dañoo xeebul menn métier. Lépp loo xam ne dagan na ñu mën cee suturlawu, pare nañ ko liggéeyee. Am diplôme du tee ñu liggéey, ñàkk diplôme du tee ñu liggéey. Am ndimbalul état du tee ñu liggéey, ñàkk ndimbalul état du tee ñu liggéey. Ñoom li leen daara ji yare mooy dunde lu lew. Moo tax xeebuñ dara lu mën a doon, te seenu ñaq lañ yaakaar gannaaw Yàlla. Foofu nag lañu wuteeg lenn ci ñuy génn ci école française bi. Lu ëpp ci ñoom ay bureaucrate lañ bëgg a doon. Te liy dëgg tey dëgg mooy liy génn ci école bi xajul ci bureau yi. Am réew ña ko yor di ko dundal mooy ña nga xam ne xeebuñ lu mën a doon ci loo xam ne mën na leen a satisfaire. Lépp loo xam ne dagan na ñu mën cee suturlawu, pare nañ ko liggéeyee pour mën a jariñu, jariñ seen réew. Loolu moo yor am réew. Waaye lenn ci ñuy génn ci école française bi, daanaka ñoom métier yi baree bari fii ci réew mi dañ koy xeeb, xalaatuñ ko liggéeyee. Na nga ciy gis ku jàng ba yoru diplôme am, teg ko na leen di xaar état wutal ko am xëy, topp garam place yi naan ataaya, làmb wala football bu ñu woote nga bokk ci ñay feesal stade ya, manifestation bu ñu woote nga bokk ci ñay jiite taal gaag toj gaag tasaare ga. Pour yow li la naqari yépp état moo la ko teg, moo la waroon wutal am xëy. Doomu daara yi nekkuñ foofu. Ñoom seen effort yi bopp lañu yaakaar pour mën a avancer ci seen àdduna. Xaaruñu yenn effort ci état. Bu leen dimbalee nag ñu jël, parce que mooy bàyyi ñëpp, waaye xaaruñ ko ci dara. Yow Moussa Bocar Thiam, ku la dégg ak sa façon waxin day xam ca sansa ne mosoo jaar ci daaray alquran, wala boo ci masee jaarit kon daara përéewul ci yow. Mooy ñi nga xam ne seen jaar daara aw tur la rek, waaye xamewuñ fa dara. Te saa bu ñu waxee mu feeñ ci seeni wax. Yow buñ la yóbbu woon daara jamono ya nga cay toll nga jàng alquran ba mokkal ko, ñu jàngal la sa diine ba nga dañ ak réer, ñu door laa yóbbu ci école française ba, kon da nga xam ku daara pare ci moom ban njariñ lay amal société bi muy dund, ban njariñ la daara am Sénégal. Sa ñàkk koo xam nag moo la poussé ci waxe nii nga waxe ci ñoom, di leen ñàkkee war maak ñàkke teggin pour di suufeel lañ nekk ngir sa ñàkk koo xam. Te sa biiri kàddu teggee nañ ci xam ne it yow kenn nga ci sénégalais yi nga xam ne islaami aada lañ yor. Mooy ñi nga xam ne dañoo judd rek fekk seen baay, seen yaay, seeni mbokk doon julit, ñu ànd ak ñoom doon ay julit. Nga xam ne baloo jot na aba ana moo leen boole ci lislaam, maanaam ab juddu moo leen def ay jullit, waaye du am njàng. Lislaam nag du diine ju ñuy làmbatu, du diiney fortaatu, du diine yi nii laa fekk sama baay ak sama yaay, du diine yi waa réew mi nii lañ koy dundee. Lislaam diine ju ñuy jàng la. Looy def, looy wax, nga teg ko ci ay textes yu leer, nga xam ne ay texte moo lay guidé, waaye làmbatu wala sa xel wala aada du la guidé. Yow Moussa Bocar Thiam, wóor nañu ne ku la laajoon benn laaj ci julli wala woor, natt asaka wala aj màkk, du ci am benn réponse bu leer. Julli gu yàq sax xamoo nuñ koy defaree lu dul tàmbalewaat. Faatixa ju rafet sax mënoo koo tari. Kon Moussa Bocar Thiam, bul jàpp mukk ne ñun doomu daara yi dañ laa ñee. Déedéet, contraire bi moo am, dañ laa yërëm. Ndax dañ laa jàppee nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo jaay seen àllaaxira jënd seen àdduna. Bu dee ci mbiru àdduna fexe nañ ba xam ci dara, waaye seen mbiri diine moom xamuñ ci dara ba dara booloo jeex. Xam-xam bu mën a doon nag ñàkkut solo, bu àdduna ak bu diine ñoo bokk yam. Ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi. Waaye ab jullit moo amul droit di jiital jàng dara lu mu mën a doon ci mbiri àdduna yi te du daa jiital jàng diine ba noppi, ndax mooy fondation bi, mooy li nga xam ne dafa tëye sa àdduna ak sa mbiru àllaaxira, kon moo war a jiitu. Su loolu xasee jàll nag, leneen loo ci bëgg a teg ci àdduna sañ nga ko caa teg. Te Moussa Bocar Thiam, ñun waa daara ji ngay minimiser, place boobu nga occupé, jàppuñ mukk ne mérite moo la ko jox de, parce que ñun duñu ay Congolais, duñu ay Gabonais. Sénégal lañ dëkk, xam li fiy daw, li xew ci classe politique bi, seen doxalin yépp ñu xam ko. Xam nañ ne poste de responsabilité yi, critères yi gën a dëgër ci niñ koy joxee mooy yan relation laa am ak yow, nan nga ma taxawoo woon démb, nan laa demee ak yow, nan lañ demee ci ak mbokk, kan moo ma booleeg yow, ak lan ngay peese ci politique. Même su fekkee place biñ lay jox sa xam-xam, sa man-man mëtewu ko, du tee mën nañ la koo dénk pour ay intérêt politique, pas intérêt askan wi. Yooyu doxalin bokk na ci li yokk tardeel Sénégal.
Ñaaral ba it bokk na ci li tax cumul de mandat di fi jóg mukk. Da ngay gis ku nekk maire nekkaat directeur général, ku nekk député ba noppi nekk maire, nga gisaat koo xam ne day nekk ministre nekk maire ci beneen gox, comme yow ni nga ko defee, nekk maire nekk ministre. Cumul de fonction loolu ci sa yëfi bopp nga ko sañ. Sa yëfi bopp moom bu la neexee nga doon ca lépp, yaa moom sa bopp, yaa moom sa yëf. Waaye li ñëpp bokk muy affaire état, ci réew mu jaar yoon cumul de mandat waru fa am, ndax kenn ku nekk poste ba nga yor boo ko joxee àqam doxal ko dëgg dëgg doxal pour sénégalais yi tax ñu dénk la ko mën caa gis seen bopp, doo am jotu di ca boole leneen. Waabale ay poste de responsabilité yu bari moom waabale ko mu bari képp muy jubluwaay bi lu ëpp ci ñu koy def, waaye liggéeyal askan wi ci dëgg-dëgg sax mën na leen a bañ a tax a jóg. Te Moussa Bocar, ku la dégg ak sa façon communication nga xam ne booy wax dënn ngay waxee mel ne kuy xuloo, booy wax di wax ca kaw mel ne boo waxul ndànk ñi ngay waxal dañ la dul dégg, boole ko façon communication boo xam ne day fees dell ak tooñ ak gaaruwaaleeg décrédibiliser aw nit pour xeeb seen métier. Loolu lépp tax nañu jàpp na yow wax dëgg bu Sénégal normaloon délégué de quartier sax waroo ko fee mën a doon, waxuma la ak nekk ministre bu yor wàllu télécommunication, rawatina mu doon bànqaas boo xam ne la ëpp solo ca la tax ñu koy dénkaane communication daf caa bokk. Te communication nga njëkk a tële, foo waxee da nga tooñ, foo waxee da nga gaaruwaale, foo waxee waxee dënn. Deuxième point bi ci li nga xam ne moo waral sa kàddu yi yow Moussa Bocar Thiam mooy ak yaras complexe gu nekk ci yow. Ñun waa daara ji dañoo jàpp ne yow ak ay sénégalais yu bari victime ngeen ci benn système éducatif buñ tëral ci dëkk bi. État bu Sénégal teg ko fi te tegewul ci aw yoon. Borom xam-xam yi seen xam-xam màcc ci wàllu jàng ak jàngale, ñu xam yan méthode moo gën a gaaw, gën a noppale ci nga jàngal say doom, ñu am xam-xam bu bari ci diir bu gàtt. Ñoom ñëpp a maase dëppoo ci ne système éducatif bu Sénégal lu jar a jubbanti la. France gée ngeen jiital ci seen lépp di leen roy sax, seen système éducatif wóote na ak seen bus yéen, ndax xel nanguwut 13 at nga di ko jàngal aw làkk primaire ba terminal 13 ans nga koy jàngal fii Sénégal, door a mën a am bac bu la yóbbu université, nga door a mën a tàmbale chiffre bànqaas ba nga bëgg a topp. Nga xam ne système éducatif bu Sénégal la ca gën a bari dañ ko basé rek ci magi réew yi Europe yi, seen borom xam-xam yi, seen xalaat yi ne ci mbirum àdduna, rawatina wàllu administration, domaine bu nekk nañ ko xalaateek nañ ko jàppe, loolu lañ dajale bind ci ay téere, importé ko indi ci dëkk bi di ko jàngale suñu doom yi. Mel na ñun amuñu ay culture, amuñu ay aada, amuñu ay borom xam-xam, amuñu ay magi diine, amuñu ay làkk, amuñu dara daal lu baax luñ mën a sukkandiku doxal suñu réew. Suñu lépp ci liñ moom dañ ko jël teg ko nele, jël ay moomeeli jàmbur di ko doxale suñu réew. Système boobu nag gravité bi nekk ci boo ko tëralee sam réew, li muy jur mooy day tax say doom dañ lay xeeb boo leen jàngalee ba noppi, tey dañuy xeebante seen biir, duñ nawlonte. Complexe day nekk ci ñoom goo xam ne jàpp nañ ne li baax lépp bitim réew la nekk, xalaatin gisin tubaab bi képp ñoo ko mën a am mu jub. Mënoo wax dara mu doon xam-xam baa mu doon luñ mën a jariñoo te waxoo ko ci français. Pour nga mën a nekk intellectuel sax da ngay jàng français. Gaaw ci xeebaate, kuñ gis jàpp nañoo la gën. Du ñëpp nag, waaye li gën a bari ci ñi génn ci école française bi daanaka duñ nawloo képp koo xam ne jaaroo fiñ jaar ñoom. Comme Moussa Bocar Thiam nii mu ko jàppee rek, nga ne jàpp na ne moom fi mu jaar ku fa jaarut xamoo dara, doo kenn, ba tax muy tudd waa daara ji di leen ñàkkal solo ak di wane ne laa ci réew mi sax mérité wuñ ko. Ndax pour moom jàpp na ne fiñ ko jaarale moom ñu mel ne ñoom képp ñoo mérité fi mu ne laaj réewum Sénégal pour jiite ko, waaye du keneen. Te li indi loolu lépp rek mooy jàngale la ci lu dul saw làkk, yare la ci culture, aada ak i xalaat ak tëralin yi yeneen i réew ak magi yeneen i réew, bàyyi say magi réew ak say boroomi xam-xam, moo indi lii lépp. Pourtant jafe-jafe bii nag mënoon nañ cee bañ a àgg, ndax am na ku bokkoon ci ñun, bokk ci yéen, masoon na leen ko wax avant ñuy agsi fii. Nga xam ne moom jaar na ci daara ji ba noppi, ci njàngum daara ji door a dem ci école française bi, muy Cheikh Anta Diop. Bis ni tey la fi jóge woon 7 février, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmaane ak njëggal. Ñëpp nangul nañ ko xam-xamam réew meeg bitim réew, ba yéen tuddee ngeen ko université foofu ci Dakar ngir nangu njàmbaaram ci wàllu xam-xam. Jamono yi mu fi nekkee ak Senghor, Senghor tàmbalee jël lépp dëkk bi di bind ci français, loi yeeg constitution beeg archives yi, histoire yi yëpp ñu dëxëñ ci français, jël alal di dugal ci école française yi, tabax di dem.
Ngir ne dañuy xeex ak réer, te loolu jugagu fi ba léegi. Booba la Cheikh Anta Diop waxoon ne amul menn réew moo xam ne mën naa développé te du waa réew ma dañ leen di jàngal ci seen làkk yañ nàmp, di bind seen loi réew, seen constitution, seeni information, seen lépp muy jaar ca làkki réew ma. Ndax nee na loolu buñ ko defee mooy tax réew ma gën a mën a jëm kanam, te it mooy tax nit ña xam seeni droit ak seeni devoir, ku jàng ak ku jàngul. Maanaam day fekk nit ñi mën a xam seeni warugar, xam li nga xam ne seen àq la, ñoo ko moomal seen bopp. Waaye bañ defut loola, conséquence baa ngi nii. Constitution bu Sénégal bi ñu wax ne moo ëmb lépp luy àtte ci biir réew mi, 100 sénégalais yooyu jël kenn baa ñaar ñoo la mën a wax exactement lan moo ca nekk. Ndax lan? Binduñ ko ci seenu làkk. Loi réew mi, histoire bi, li tënk lépp, archives yi ñi fi jaaroon ak lañ fi nekkee woon lépp ci français lañ ko rënk. Nga xam ne ku jàng daal bokk, ku jàngul bokkoo. Système éducatif bu Sénégal, booy xool sax ndaw ñi ca la gën a jëm. Yeneen réew nag boo génnee dem ca, da ngay gis ne ñoom seen système éducatif dañ ko tërale noo xam ne diir bi ngay jàng day gàtt. Nga xam ne mag mën naa jàng, ndaw mën naa jàng. Maanaam mag mi nga xam ne njàng da ko rawoon sax mën na ko dabaatal, ndax diir bi ñu jàng bu gàtt la. Waaye 13 at boo ko bëggee def ci jàngu làkk, door a bëgg door a jàll ci jàng xam-xam, loolu xel nanguwu ko. Ki ngay jàngal ci aw làkkam day tàmbalee jàng tey, nga tàmbalee ko jox xam-xam tey tey. Xale bi am 7 at dikk ci école bi, day dal tey, tàmbale jàng xam-xam tey, ndax yow làkk wi nga koy jàngale dégg nga ko, yow mi koy jàngal, moom mi ngay jàngal dégg na ko. Kon jox ko xam-xam rek moo des. Bu fekkee làkku jàmbur nga koy jàngale nag, da nga koy jàngal làkk yi ba mu dégg ko ba noppi. Loolu war mën koo jëlal temps bu yàgg yàgg boo xam ne jàng xam-xam xajoon na ca, pare ci am njàng xajoon na ca, am ay diplôme xajoon na ca, waaye lépp da ko jeexal ci jàngoo làkk, door a tàmbalee jël xam-xam nag, parce que làkk du xam-xam, làkk ndab la, waaye lay nekk ca ndab la lañ soxla. Kon ndab li moyen rek la, waaye lay nekk ci biir ndab la moo tax a jóg borom ndab li. Làkk français, anglais, joola, pulaar, wolof yépp ñoo bokk yam. Xam-xam bu mën a doon, làkk woo ko mën a jàngi dégg ko. Amul làkk woo xam ne daa wàccaale xam-xam, du français du beneen làkk. Amul làkk woo xam ne it daa wàccaale métier. Làkk dañ koy lënkaleeg xam-xam baa ñu lënkaleeg ko métier, waaye métier ak xam-xam nekkul ci làkk. Làkk làkk la rek. Làkk français daal, fi ngeen ko teg ak fi ngeen ko àggale ci dayo, xaw naa mel ne Yàlla ju ngeen di jaamu. Ci réew mi sax def ngeen ci constitution bi ne ku déggul français mënu koo jiite. Loolu ëppal ëppal ci yëfi jàmbur la, du xam-xam du dara, parce que dégg français taxut a am xam-xam, ñàkk dégg français teewut a am xam-xam. Président de la République sax balaa moo am lu ko neex daa taxaw ci discours à la nation di waxi français. Ministres yi balaa ñoo am du leen neex dañoo taxaw jàkkaarloog askan wi di wax ci loo xam ne mbiru askan wi la, di leen waxi français. Français yoo xam ne yow ñi ngay jàkkaar lool, buñ dee 1000 nit, mën ngaa wax ne 100 nit wala 50 nit ñoo ci xam li ngay wax directement. Ñi ci des ñëpp ñi ngi xaar benn journaliste bu dikkaat jaaraat ci sa kàddu yëpp, farang fàcce ko ci wolof yu leer naññ, ñu door a mën a xam exactement li nga doon wax lu mu doon. Kon yéen ci seen tëraliin wu ñàkk a tege ci aw yoon ci ngeen defee sénégalais ay victime ci seen biir réew, def leen ay doxandéem ci seen biir réew. Seen histoire ump na leen, seen constitution la ca nekk ump na leen, seen loi ump na leen, seen lépp ump na leen. Xamuñu seeni devoir, xamuñu seeni droit, li gën a bari ci ñoom. Lu waral loolu lépp mooy seeni làkk lañ leen xañ, dem jëlali leen làkku jàmbur woo xam ne at yañ cay def pour dégg ko jëralu leen ko. Troisième point bi nga xam ne ci la ñu jeexale kàddu yi yëpp, yow Moussa Bocar Thiam, jàpp nañ ne bokk na ci li tax nga di ko wax mooy xam dëgg teg ca sab tànk, défendre loo xam ne tegewul ci benn dëgg, te yow mi koy wax ak ñi koy déglu sax xam nañ ko, waaye dañ cay teg sab tànk rek. Xam nga ku nekk ci dëgg moo neex a défendre, argument yi dalay jege, joxe ko dalay yomb. Waaye nit moom bu tegatul ay mbiram ci dëgg, képp koo xam ne ku sincère la, da ngay dem bàyyi ko, wala soo mënta demit da ngay jàpp sa njàmbur ci moom. Loolu waral ngay gis ci côté wu Macky Sall ñenn ñi di démissionné, ñenn ñi toog ci plateau télévision ba rajo publiquement démissionné ca ña toppoon ci moom. Am ñoo xam ne démissionné wuñ, waaye daanaka ñoom ak ku démissionné ñooyam, xalaatatuñ ko défendre ci dara. Ñu ngi ne cell di xool fu wànnentin mu jëkki gëtëm, ndax xam nañ lim def nii tegewul ci aw yoon te mujj ga mën naa bañ a rafet. Moussa Bocar Thiam, Macky Sall neexut a défendre de, kenn mënu koo tàgg ba du tawte, ndax njombe yi mu fi def moo bari.
Ñaata sénégalais ñoo faatu ci yoonu suuf yi diir 12 at yi mu fi def di wuti am xëy feneen, te moo leen ko digoon? Nee na woon 100 000 emploi dana fexe ba créé ko ci Sénégal, te loolu lépp France daal di xëddeen. Ñaata sénégalais ñoo faatu ci géej gi diiru 12 at yi mu fi def ngir wuti am xëy Europe? Ñaata sénégalais ñoo jekk-jekk disparaître, kenn xamatul ci ñoom dara, seeni mbokk ak yeneen sénégalais yi ñoo ci bokk yam? Manifestation yi fi jot a jaar, li ci faatu ci ñoo xam ne ay bal lañ leen dóor ñu faatu jege na 100 personnes. Lu toll ci 1800 personnes ci ay prisonniers politiques mu jàpp leen ci kaso yi, te seen xalaat la leen téyee ñenn ñi, ñenn ñi mu téye leen ngir ne bokkut ak ñoom gisin ci politique, baa ragal na leen ci politique, baa bëggul ñu wuutu ko. Macky Sall, ci histoire du Sénégal, politicien bi gën a tëlee politique mooy Macky Sall, parce que politique moom, saa boo ci dugalee doole wala affaire yoon, jàpp ay nit, tëj ay nit, xañ nit ñi seeni droit ci wàllu manifestation, nga xam ne loolu droit constitutionnel la. Loolu moom bu amee rek, xamal ne mënatoo politique. Politique day tege ci doxalin bu sell, bu rafet, tege ci ak nite, booy débat ak booy liggéeyal askan wi la fal. Bu élection jotee, doo def sélection présidentielle comme niñ ko miine ci moom Macky Sall, waaye da ngay amal élection présidentielle yoo xam ne yow, ñi la bëgg ak ñi bëgg ñeneen ñëpp ngay may liberté ñu bokk. Sénégalais yi, kuñ tànn nga xam ne lii seen suwaa la. Buñ la tànnee, alhamdulilah, buñ la tànnut nga doyloo Yàlla, xam ne am nañ ci droit te jébbal leen seen réew te dem. Waaye koo xam ne ngañaay yi nga am ci politique yëpp doole moo la koy may, loolu du politique. Bu loolu lépp jàllee, nga door a ñëw nag ci alal ju dul jeex jiñ lekkal sénégalais yi ci nguuram. Ñetti régime yi fi jaar, Senghor, Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, liñ lekkal sénégalais yi ci alal, benn régime mu Macky Sall bii rek ci 12 ans yi, liñ lekkal sénégalais yi moo ëpp foofu ñetti régime yee. Covid 19 bi rek, junniy milliards ngeen ñu lekkal, ànd ak coono yi ngeen ñu ci teg yépp. Borom kër yi doon génn ngeen di leen dóor ci njiitul Aly Ngouille Ndiaye, ngir na ñoom dañoo guddee wàcc te heure boobu waru leen a fekk ci mbedd yi. Sénégalais yi nga xam ne dara yoruñu ko, réew yi gën a ñàkk Sénégal ci la bokk. Sénégalais yi dañuy xëy weer door a am dépense 3 fan ba ñaar. Kooku boo ko bëggee tëj ci am ci këram, di ko limiter heure yi muy xëy ak yi muy wàcc, te yow apporté loo ko dara, yoruloo ko dara, ànd ak loolu nga def yëpp mu di ko muñ ak coono yem ci dund, nga wàññi ko waat lekkal ko junni milliards. Rapport yaa ngi fi ak yeneen milliards yu ko jiitu woon yoo xam ne ragal ngeen ni amaana seen régime bii bu daanoo, ñeneen fii wuutu, ñi leen fii wutu bu ñëwee mën nañoo lijjanti seen gannaaw. Loolu moo tax Macky Sall doxalina mu mujj wi dara lu dul ay garantie képp la soxla. Bëgg na ki ko fiy wuutu doon koo xam ne bu ñëwee dana ko may jàmm moom ak i gaayam, bañ leen a topp ci liñ fi def. Loolu nag dafa mënta nekk, parce que réew moom du doxee noonu. Du caagi ne da ngay nekk ci réew mi, nekk fi ñu la neex, boo demee ba war a dem lijjanti ñu fi ñoo fi teg ñu mel na yow. Loolu buñ ci bëggee continuer, kañ la Sénégal di defaru? Loolu Senghor mucc ci, Abdou Diouf mucc ci. 40 ans yi fi socialiste yi def Sénégal, jafe-jafe bu nekk fii ci lekkal leen alal ak yeneen ak yeneen xew na fi. Ba Abdoulaye Wade ñëwee, toppul kenn ci ñoom, dane woon da leen di topp sax, waaye bañ nangoo transhumé ñëw ci moom, ñoom ñëpp la bàyyi. Yow it sa patron wàccul yoon woowa. Ba muy door a ñëw, dane woon mboolem ñi nga xam ne seen loxo laal na ci alalu réew mi ñëpp lay lijjanti, ba mu jaral ko créer cour de répression enrichissement illicite, jël liste boo xam ne 25 personnes la ca dajale, kenn la ca topp muy Abdou Karim Wade, ñuy des ñëpp dañoo transhumé mu bàyyi leen. Moom it loolu tam la bëgg ki ko fi wut defal ko ko. Nga xam ne ñun sénégalais ñooy wéy di nekk victime rek. Régime bu ñëw ñu loru ci, ñu lekkal ñu suñuy alal, faatal ñu ay bakkan, tëj ay mbooloo ci ñun. Bu keneen ñëwee defaat noona ba kañ? Te li ngeen war a xam nag, yow Moussa Bocar Thiam, lii moom yow ak sa mbokki politiciens yépp ci laa ko jëmee. Il faut ngeen xam ne Sénégal ay élection présidentielle mënu ko defar. 1960 ba 2024, saa buñ toogee 5 ans wala 7 ans, danañ yéegal ab groupe, wàcc ab groupe. Ndax tax na réew mi am benn changement? Benn soppi ko amu fi. Ndax liy régler Sénégal ay réforme la. Il faut ay tëralin yu bees la ñuy indi yoo xamee ne ni ki gën a jubadi ci àdduna, soo ko jiitaloon ci kaw état bu Sénégal, jubadeem googu mënta feeñ ci ni muy doxale, ndax dafay fekk institution yu dëgër, fekk ci loi yu tege ci aw yoon, fekk fi séparation de pouvoir bu leer naññi. Sénégal séparation de fonction moo fi am, séparation de pouvoir amu fi. Benn pouvoir moo fi am, muy pouvoiru président bi. Lu ko neex, maanaam pouvoir am moom day àgg ci lépp, moom président bi di àgg ci ñëpp. Loolu ci réew mu normal warut a demee noonu. Liy jële sénégalais yi ci jafe-jafe yi ñu nekk Lii génn Sénégal ci lii muy dund 60 at ba léegi mooy ay réforme. Il faut ngeen tëggaat dëkk bi, def fi tëralin yu bees, ñu door a mën a am groupe bu bees boo xam ne bu ñëwee danañ indi lu bees lu Sénégalais yépp mën a gis seen bopp. Élection présidentielle yi ngeen dëkkee dem ak élection législative yi ak municipale yi, seeni élection la. Yéen politiciens yi, yéen a ci jariñu, yéen ay falu, yéen ay folli ko. Amul benn njariñ Sénégalais yi leen di fal, ndax gisuñ ci seen bopp. Sénégal boo boolee woon tey politiciens yi liñ leen di sàccal, lenn ci ñoom li ñu sàccal Sénégalais yi ci alal, nga boole kook alal julul jeex ji ñuy dugal ci organiser ay élection, ñetti élection yi fi am, nga boole kook alal yi ñuy def feneen te du farata, ñett yooyu soo ko boole woon mën naa liggéey Sénégal. Duñ soxlaa lebi bitim réew ay bor yu ñuy topp génération yi baree bari yu fiy jaaraat war koo fay. Am na réew yoo xam ne sax pour sakkanal seen poste, élection présidentielle ak élection législative yi dañ koy boole muy benn. Ndax lan? Pour sakkanal seen poste, ndax élection yi li ci dugg ci alal daa bari ci organisation bi. Pour itam noppal waa réew mi ci wàllu politique. Sénégal tey fi mu ne kenn xamut looy def ndax politique. Politique guddi, politique bëccëg, politique suba, politique ngoon, te benn njariñ amulu ko Sénégalais yi. Yéen ñu koy def dong la amal njariñ. Jamono bu nekk dëkk baa ngi ci xeex ak xuloo ci politique. Bu fekkoon ne nag changement am na ci ba nga xam ne élection yi dañ koy lënkale, dana sakkanal poos askan wi, dana tax dëkk bi génn ci affaire politique guddeeg bëccëg, suba ngoon, jàll ci liggéey. Ab dëkk liggéey moo koy jëme kanam. Lii lépp nag xam nga ko yow Moussa Bocar Thiam, ni ko sénégalais yi xamee. Daa tolloog lañ naan xam dëgg teg ci sab tànk, ngir ne kii def lu dul dëgg daa yittewoo ko ko défendre, te yow moo yore say pal, kon mënu ñàkk a wax lu ko neex ak di ko défendre. Loolu moo la poussé rek ci li ngay wax lépp. Yow xam nga ko, nit ñi xam nañ ko, waaye sa waa ji moom neexut a défendre, ndax xel nanguwul nga woote ab dialogue bu nekkee ci wàccaayu élection présidentielle yi, ci dialogue boo xam ne sax opposition bi am nañu waxoon ne bu kenn wuyu ji nañ ko boycotté, ndax moom sincère lim lay wax ak li muy def du doon benn. Bu ngeen fa demee moom ngeen fa demal, lam leen wax du ci respecté dara, bu leen dem. Day mel ne ñooñu Macky Sall jox na leen raison ci élection yi mu dàq, waaye teewul am nañu fa jéggi wax jooju dem wuyu ji ko. Ñu tënk fa ay poñ bañ jàpp ne dem élection léegi moo des. 31 décembre mu def discours à la nation boo xam ne ku déglu discours ba ba mu jeex da nga xam ne kii day tàggatoo. Wax na ci bilan, wax na ci mboolem xew-xew yi nga xam ne xew na ci nguuram yépp ci 12 ans yi mu fi def. Bañ jàpp ne kon bis bu rafet lay xaar, organiser élection yu leer naññi, yaatal ñëpp ñu bokk, ku gañe mu jox la réew mi comme moom nam ko jote woon te dem ci jàmm. Loolu la ñëpp doon xaar ci moom, ndax réew mi moom crise politique bu nekk jaar na fi ci régime yi fi jaar te mësuñoo randali élection. Lu situation bi critique critique du tee ñu dem élection présidentielle tànn kañuy tànn. 1963 ba 2024 dàq élection présidentielle mësu fee am, te ni mu ko dàqe moo nekk dàqin wu ñaaw woo xam ne kenn mënu ko nangu, ndax dàq ay élection baaxoo naa am ci réew bu desee 6 weer wala at ba 2 at. Waaye nan ngay jàppe datu ay élection? Waa Conseil constitutionnel def seen liggéey, tànn candidat yi ba noppi, ba ne 20 personnes yii yéen sénégalais yi tànn leen ci ki leen di jiite, war a doon seen cinquième président. Ak nekk candidat ci Sénégal ni mu mettee ak parrainage yi ñu lay laaj, fu ne ngay wàcc, lu ne ngay daj pour am parrainage yu baax. Mën ngaa dajale dajale ba jàpp ne baax la, nga dikk ñu ne la yow lii nga yor dara baaxu ci, wala ñu ne la mëtle woo, nga dem wàcc ci terrain bi dem war a wutiwaat. Mën ngaa ñëwaat ñu ne la baaxul. Kon coono yu dul jeex lañ def ñoom pour am seen parrainage yooyu. Te xam nañ ne campagne électorale xaalis la laaj ci wàllu sécurité, ci carburant bi nga xam ne da nga koy soxla, ndax fépp ngay dem ci Sénégal, loolu xaalis bu dul jeex la laaj. Am na ñoo xam ne sax ci ñoom mënuñu ko, dañoo lijjanti rek fexe ba mën a am luñ campagne. Seen organisation yooyu ñu préparé woon, seen alal yooyu ñu waajaloon, def seeni parrainage, def yëpp ba jàpp ne léegi 12 heures de temps moo tee campagne électorale bi tàmbale. Sénégalais yëpp di dunde yaakaar, jàpp ne fan yu néew moo tee ñu xam kan mooy doon seen njiitul réew gannaaw Macky Sall. Mu jekki-jekki dikk ci anam gu kenn foogul, nga xam ne ñëpp déception totale lañ ci am. Jekki-jekki dikk ak sab décret, ñu defe ne lu ne ngay wax, nga naan seen élection yii nga xam ne moom ngeen waroon a dem war cee tànn seen juróomeelu président, ajal naa leen ko ba jëmmi jamono. Ñu ne déeta waay, nga yóotu 6 weer jàpp at moo fi war a toogaat, ci façon boo xam ne mboolem ñi seen xam-xam màcc ci droit, Koo ci laaj lim lay wax mooy tegewul ci loi, tegewul ci droit, lu ko neex képp ci la ko teg. Constitution bu Sénégal waxut loolu. Guerre képp waroon a mën a tax randali élection am fi, te loolu amu fi. Crise institutionnelle bi ñu laytoo du dëgg. Ñoom libéraux yi ñoo am problème ci seen biir diggante njabootuk Macky Sall ak Abdoulaye Wade. Ñu daa koy soppi problème mu sénégalais yi, soppi ko problème institutionnel, ba mu jaral leen yóbbu ko Assemblée nationale pour man fee toogaat gën a jekkandiku waat. Loolu mooy réalité bi. Waaye fii benn crise amu fi. Crise yu ko gën a tar ci wàllu politique jaar na fi te teewul ñu jàpp datu élection, dem élection, tànn ka ñuy tànn. Moussa Bocar, kenn teewul a ànd ak Macky Sall, am nga ci droit. Kenn teewul a ko défendre, am nga ci sañ-sañ. Problème bi dul ñaar yooyu yëpp. Waaye en tant que ministre de la République, nga xam ne ndomba tànk gi nga takk askan wi ñoo ko moom, ñu dalal la ci plateau télévision wala rajo di la déglu, ngay wax ci baatu askan wi, da ngay yamale. Bul wax waxu xeeb kenn, bul wax waxu boddi kenn, bul wax waxu di jéem a ñàkkal solo kenn, bul wax waxu di jéem a écarter aw nit ci ay tànneef ci loo xam ne yow du sa cër. Ku war a bokk ak ku wërta bokk am nañu koy lijjanti, ku mën a bokk ak ku mënta bokk constitution bi moo koy wax. Te constitution bu Sénégal wala loi bu Sénégal binduñ ci benn yoon ne métier sàngam ku ko métier woo amuloo droit laaj réew mi. Kii waas jën baa muy jaay ngooñ am na sañ-sañu taxaw ne dama bëgg nekk président de la République, droit am la. Li nga wax sax su fekkoon ne benn waay rek moo ko wax, koo xam ne kenn dénk ko dara fii ci dëkk bi, duñu jaral tontu. Waaye ki ko wax moo doonul ku ndaw, ndax daa am lum yore ci dëkk bi. Kon waxam jooju nga xam ne boddi konte ci biir xeet la, mënuñ ko bàyyi mu jàll, faaw ay leeral da ciy topp. Dañoo bëggoon sax réponse bi nekk réponse immédiate. Keroog ba nga ko waxee rek ca ngoon nga lañ ko bëggoon a def, far nga xëy coupé internet bi. Ci laa koy enregistré na dañ bàyyi rek ba saa boo delloosi internet bi ñu mën laa yónnee sab tontu. Waaw, lii mooy tontu donga daara yi ci sa kàddu yu ñaaw yooyu nga ñu jagleel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.